Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali ya raja yakuni. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel lii di Basmala TV, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare, di la jox wàccuwaay wi la Yàlla jox. Tey nag suñu yaram bi daa tàng lool, ndax tey dañoo am yéene jox leen benn seet boo xam ne mooy nit koo xam ne dafa am gàllankoor ci àdduna. Waaw, comme jigéen joo xam ne dafa tëju te mu tam ci kër, wala góor goo xam ne dafa am jinne te xamoo lan moo koy waral, wala koo xam ne dafa am faru rab, wala koo xam ne dafa am cero rab, wala koo xam ne cat da ko sonal lool xamul nu muy def ba mu dañ, wala koo xam ne it lu ci baree bare ci lay dox. Waaw, ci lii ñuy joxe wala boobu dañuy jéggalu bu baax ci ñi nga xam ne dañ ñëwoon suñu vidéo bee ñu def muy ixlaas bi leerul woon ci ñoom. Ñoo ngi leen koy jéggalu bu baax a baax a baax, te xam ne yéen seen mbégte rek moom lañuy sàkku. Ñoo ngi leen koy tuubal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla jéggal ñu ko. Beneen bi ci topp mooy nee nañ sàmmadu bi, samadu bi nee nañ xaw a am lënt lënt. Samadu bi ci benn bi ci kaw boo xoolee ci biir Jibril la ak Asrafil. Jibril bi ki bëgg day jël turam def ci kaw, def Jibril bi ci suuf, tëj samadu bi, def turu ki bëgg ci kaw, def Asrafil bi ci suuf, tëj sat bi. Noonu lay def. Bu paree après mu yeggale ko ci vidéo bi rek, leneen lañ si wax incha allah. Bu ko defee tey dañuy ñëw ak yéen parce que bëgguñoo gagner temps bi, ndax ñi ñuy joxe ne dañoo ñor lool te bëgg nañ ñëpp jariñu ci. Muy seet boo xam ne dafa yéeme, seet boo xam ne du rate mooy lii, ndax nit war naa mën a xool ci ay mbiram. Seet bi boo koy def, sarax yim lay laaj boobu mu ne bu nekkee Sénégal nga nekk, mun nga koy génne par 2 weer wala 3 weer. Bu nekkee Europe nga nekk, foo mën a nekk ci Europe, mun ngaa jox say mbokk koo xam ne wóolu nga ko, bu ma ko kenn envoyé na leer, ndax man duma lekk ñaq jàmbur koo xam ne leewu ma, koo xam ne bëgg na ko. Waaye koo xam ne dangaa bëgg ma liggéeyal la ko, moom it dañuy waxante ci ay sart, ñu xool nuñ koy defee, ma liggéeyal la ko, ko defee ma defal la sarax yeeg yëpp incha allah, yooyu yëpp dina mën a ne. Waaye dangay xool ki gën a wóolu daal, boo demee ba amoo ko nag, moom ko waxee mën naa la ko defal incha allah. Muy li ngay njëkk a def, ñu ñëw ci wàllum nan lañ koy defee incha allah, parce que seet bi daa am ci wàllum góor ak jigéen. Bu nekkee góor nga tudd Muhammad. Muhammad ñëpp xam nañ ne 92 la, 92 la li mu adat bi di jàpp 92. Bu dee góor nga, léegi bu dee góor nga da nga ci yokk ibnu, ndax ibnu comme nga ne Muhammad ibnu nangam, wala nga ne Muhammad ibnu nangam. Ibnu bi maanaam munta ñàkk, faaw mu ñëw. Waaw, ibnu bi moom faaw mu ñëw. Ibnu lu muy jàpp 53. Bu dee góor la, loo ci yokk sa turu yaay, sa turu yaay, sa yaay tudd Kura, nga ne nii Kura, Kura kef la 200, muy 220, 220 mu ngi nii. Léegi 220 bi danga koy calculer. Boo ko calculer ba pare, maanaam lim bi mu la jox nga soog a xam ne man li ma la wax ni du ay caaxaan. Léegi 220 boo ko calculer ak 53 yokk ci 92 lay jox 365. Léegi 365 da nga ci yokk 158 plus 158. 158 xam nga lu muy jàpp? Moo jàpp Allahu Muhammadu. Waaye loolu taxu ñoo jóg. Léegi 8 plus 5 lu muy doon 13, nga def ni 3 5 ñaata 12 lay doon, ndax 1 b nga def ni 2 Mu doon 4, muy 423. Léegi 423 yi, bu nekkee góor la laay wax ni ñu ngay def diviser ko par 6 bu nekkee góor la. Waaw, 92 mooy sa tur, nga ne Muhammad, comme nga ne Muhammad Ibnu Abdullah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu naan Muhammad Ibnu Abdullah, mooy Abdullah mooy waajuram. Waaw, nga ne Muhammad Ibnu, moo nekk ni Ibnu moo jàpp 53. Nga indi sa turu yaay, lim ba nga adat ko, lim bi mu la jox kura 220. Léegi boo ko adatee lim bi mu la jox, nga wàccee ko, nga calculer ñett yi, sa tur ak Ibnu 53 ak sa turu yaay, nga calculer ko lim bi mu la jox muy nangam. Lim boobu da nga ci yokk 158. Boo ci yokkee 158, lim bi mu la jox danga koy diviser par 6 bu nekkee góor la. Bu nekkee jigéen la, mu ñëw def ni moom it kura 220 bu nekkee jigéen la. Bu nekkee jigéen la nag day am coppeeku tuuti, ndax fii Ibnu la indi woon muy 150, muy 53. Fii nag dangay indi bintu. Bintu moo jàpp 452, 452 moo jàpp bintu. Bu ko defee da ngay indi moom it sa tur yaay, moom it sa tur yaay bu tuddee kura, nga def nii kura, def ni moom it 220, 220. Léegi lim bi ngay compter comme bi ci misaal nga ne 600, 600. Léegi 600 na nga ci yokkaat moom it 158 plus 158 bu dee jigéen la, bii bu dee jigéen, bii bu dee góor la. Nañ ko bàyyi xel, bu dee bii bu dee jigéen la, bii bu dee góor la. Léegi lim bi lim lay jox, nga ne nii 8 5, nga def nii 7, muy 758. Moom it danga koy diviser par 6. Gis ngeen nii lañ koy defee. Bu ko defee ma ñëw, bu dee 1 la, jàpp leen te ngeen bàyyi xel, bu dee 1 la, yow yaa calculer lii ba mu jox la muy 1. Bu dee 1 la, 1 bi mooy nit koo xam ne dafa am jinne joo xam ne da koy yàqal, jinne joo xam ne bëggul dara am baax, jinne joo xam ne fu mu ko fekk maanaam looy feebar tey suba mu jóg, jinne joo xam ne daal bëggul dara am di dox. Kooku liy saraxam mooy day jënd guro bu weex, guro lay jënd, guro bu mu mën a doon rek baax na, moo xam bu weex moo xam bu xonq, waaye lim ci jënd mooy 400 249 la ci jënd. Waaw, 249 guro lay jënd mu saraxe ko. Boobu mooy 1. Bu dee 2 bi, bu dee 2 moo ci dem, nga calculer lii mu des 2. Bu dee 2 la moom it dangay saraxe 29 nenu ginaar, 29 nen ak ñaari ginaar. Bu dee kooku la moom, cat mooy yàq ay mbiram, mooy cat loo yaakaar mu tas, ku la dig du la jox, loo lu nit boo yoroon sax entreprise wala kuy jaay ay oto, mu ne la ngeen waxaale ba jubóo, mu ne la suba dinaa ñëw, jékki-jékki mel ni da koo bàyyi. Kooku noonu mbiram cat la. Nekkee danga adat loolu ba xool ko mu jox la 2, nga xam ne yow cat la, dangay génne 29 nen ak ñaari ginaar. Bu dee 3 la moom it, dee 3 moo ci des, ngeen ko bàyyi xel baax na, li may wax dafa doy waar. Bu dee 3 la, danga am rab boo xam ne rabu cosaan la. Rabu cosaan bi maanaam rab boo xam ne dafa toppoon say maam, say maamaat, ñoo xam ne moom moo nekk ci yow. Bu dee kooku la moom, bëy lay génnee mu saraxe ko, waaye bëy bi kenn du ko rey, noonu rek la koy génnee mu saraxe ko. Bu dee 3 bi la. Waaw, bu dee 4 la moom, koo xam ne dafa am dee 4 la. Bu dee 4 la moom, koo xam ne rabam du yéefar waaye jullit la. Waaw, kooku nag maanaam li nga xam ne moom mooy saraxam mooy da ngay jënd 7 mètres per 4, 7 mètre per 4 ak kurus ak tàndarma Ak sajaada moom ngay jël nga saraxe ko. Waaw, boo ko defee bisu àjjuma baax na, ndax bis boobu moo gën ci wàllu boobu. Bu nekkee yow bu ñu xoolee sa tabian, maanaam yow sa tabian, maanaam xool nañ ko, waaye yow bisu nangam bi moom mooy doon sa sarax. Gis nga sarax tamit bisu nekk am na bisam incha allah. Léegi dañuy jàll ci bu dee 5. Bu dee 5 la, muy jigéen joo xam ne dafa yéex a sëy, comme ni yenn saa yi nga gis jigéen joo xam ne ci réew mi, maanaam mu doon ministre wala mu doon jigéen ju siiw, waaye kooku noonu dafa yéex a sëy, dafa yéex a am borom kër. Gis nga kooku noonu bu adatee lii ba mu doon 5, mu xool mu des 5 bi, boobaa kooku noonu day xam ne sarax moom leen rek la. Kooku day jënd 25 mètres percal, 25 mètres, muy 25 mètre percal moom lay jënd, ak juróomi dërëm, muy 25 francs juróom, moom lay jël mu saraxe ko. Kooku loolu mooy saraxam. Balaa moo yàgg tuuti tuuti gis waaju ko bëgg ba takk ko. Waaw, loolu moom lu yéeme la moom lool. Bu dee 5 bi la. Bu dee 6 bi la nag, koo xam ne nag dafa am koo xam ne moom nu mu koy mën a waxee mooy fi mu nekk dafa bëri noonu, koo xam ne dafa bëri noonu, koo xam ne maanaam fu mu génnee rek nit ñi dañ koy, maanaam nit ñi dañ koy noonoo daal. Waaw, mooy koo xam ne dafa bëri noonu, koo xam ne kenn du def ci kanamam loo xam ne dafa kii, koo xam ne daal looy wax rek ci ginnaawam nga koy waxee, koo xam ne ku bëri noonu lay doon. Muy bu dee 6 bi. Gis nga kooku noonu, tey ma wax la saraxam. Boo ko defee, koo xam mooy gis nga kooku noonu nga xam ne ma la wax ni mooy ki nga xam ne dafa bëri noonu, kooku day def moom it comme la dal ka am cat gi rek moom moo koy dal. Bu kiiwee dañuy yaakaar ne dañ koo liggéey wala dara la. Kooku déedéet, wërsëgam moo nekk ci tànkam. Wërsëg nag bu nekkee ci tànk nag, boo génnul dem uti ko doo ko am. Nekkee sa wërsëg dafa nekk sa tànk. Gis nga koo xam ne maanaam am na wërsëg lool, waaye bu génnul rek dem, maanaam du am dara. Gis nga kooku noonu, bu dee adat nga lii mu tombeek 6 bi, moo wax la lan mooy saraxam. Da ngay jënd 45 kilo ceeb, 45, maanaam saak kilo bi 50 kilo lay def, 5 kilo yi ngay dindi saraxe 45. Bu ko defee nga jël lii nga saraxe ko. Wallahi alazim, lii boo koy def chaque 3 weer nga génne lii ma la wax nii, chaque 3 weer, koo xam ne ci 1 la, 2 wala 3 wala 4 wala 5 wala 6, bu mu ci mën a doon, saa boo ko def, wallahi alazim, boo ko defee da nga ci gis yokkute boo xam ne lu la yéem la lool, da nga ci gis yokkute boo xam ne bu la jaaxal lay doon. Wallahi alazim, lii ma leen wax du ay caaxaan, du dara tax ma wax, waaye am naa yéene ci yéen te bëgg naa seen lépp di dox, bëgg naa seen lépp baax. Kon tey lii lañ leen indiloon tey ci wàllum seet. Incha allah dinaa indi ci beneen yoon boo xam ne wàllum tabian, nan lañuy xoolee tabian nit, ak wàllum kiis li nga xam ne day neexal xel. Ndax damay bañ ñu yaakaar ni lii ay noob kese laa fi joxe. Déedéet, fii lépp laa fi joxe. Naa fi indi kaaraange goo xam ne tamit gu am solo, ak loo xam ne ku la yoreel bor ku mën a doon boo ko defee mu fay la, ak loo xam ne ku la sàcc indi ko ku mën a doon. Ak yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allah. Kon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.